Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ngeen ma gisee ba ngeen ma laaj lu xew, Ifada TV moo leen indil émission bu tàq buñ tuddee publicité. Publicité nag fii ci Ifada TV lay amee ngir waajal sa tabaski.
Benn waay ni ma ci looy publicité, ma ne ko lépp loo xam ne yow sa waay da nga koy jaay, dama koy publicité. Moo xam or la, or yoo mën a yor, dama koy publicité.
Ma ne ko même baraada yu rafet dama koy publicité, baraada yoo yor tamit dama koy publicité, kaas yu rafet loo mënti yor rek dama koy publicité.
Waay ni ma ndax foofu la yam? Ma ne ko déedéet, Ifada TV sax xarum tabaski da koy publicité, moo xam laadum ak lu mu mënti doon dama koy publicité.
TV sax dafa bàyyi ñi nga xam ni dañuy jaay wàllum loo xam ni day rey ay yoo.
Ñi nga xam ne sax dañuy jaay luy rey yoo, Ifada TV ñoom la gën a sóoraale ci affaire
Soxna siy jaay sax ay dàll, moo xam dàll yu mu mënti doon, yu rafet yuy jar 10 000 ba 20 000 ba 3000, loo ci mënti yor rek, boo ko indilee Ifada TV dana ci def xéewal goo xam ni maanaam doo ko fooge sax, xéewal goo xam ne moo gën a yombale ci ñi nga xam ne ñooy publicité. Waa ji ne ma waa sa waay fu njëg li toll? Ma ne ko sa waay njëg gi de yëbut fenn, boo dikkee dañuy waxaale, buñ jubóowee incha Allah ma defal la ko ci tawfeex. Numéro téléphone Ifada TV boo ko bëggee jëlal.
76 122 70 31, 78 161 78 06.
Waa ji ne ma saay Ifada TV daal amuñ moroom, numéro bii danaa ko partage ndax ñëpp jot si. Kon mbokk yi, ñu ngi leen a jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.